Baan.
Jaajëf.
Maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa xam ne kat saa yi.
Non, c'est vrai. Non, dañ ko sant, dañ ni ko yàqal xalaas bi. Non, am na technicien yoo xam ne seen pexe su jubee xalaas bi dootoo.
Non, mais
Parce que di publicité ba heure bi, xam nga am na ci yoo xam ne am na ñoo ko xam ne ñu ngi koy dégg ci xalaas bi, ci la bokk, ci équipe bi. Ci ñi yàq xalaas bi la bokk.
Quand même 37.
Ci la yàq.
L'homme nekk sa ginnaaw di wax dara.
Am na Ñun ñett, am na ci kenn koo xam ne ci ñi yàq xalaas bi la bokk. Lu leer laa la. Non, xoolal, de source sûre.
Baan.
De source très sûre.
Baan, man dama laa nuyu, dama bëgg nga fay nga nuyu.
Non, loolu mooy nuyoo bi, ne ñëpp am jàmm. Ñëpp am jàmm, waaye ñi bëgg a yàq xalaas bi, Yàlla bu ñu am jàmm.
Li nga wax ni maa la gën a xam foofu. Du ma ci sori.
Waaw, voilà.
Waaw, partenaire bu romb nga woo ko. Ah, xam nga loolu yàq xalaas la.
Non. Waaw, kër gi kay Mi ngi noonu rek.
Romb nga woo ko.
Waaye nañ dem rek.
Waaw. Salaamaaleykum Ndiaye, ñu ngi lay.
Waaw, jal bu Yàlla jal, soo ko jalee mu jal jali, soo ko jalul mu jal jali, ten ko jal mu jal jali.
Yaa ngi taasu de.
Waaw.
Daa teel de.
Waaw, nañ ko taas.
Yaa ngi taasu.
Jal bu Yàlla jal.
Waaw, yaa
soo ko jalee mu jal jali, jaloo ko mu jal jali.
Ten koo jal.
Mu jal jali.
Ndiaye, maa ngi lay ziar de.
Maa ngi lay delloo siyaar, Aba.
Ngeen def ak coono yi.
Da ngeen war a xam ne nag jamono daa suppeeku, weesu naa jamono doon attaqué service commercial.
Waaw.
Non, dafa am benn tànk.
Lan fi mu toll nii kay.
Ngarale rek.
Ku leen attaqué sax nga attaqué ko.
Waaw, fi mu ne moom weesu naa jamono naan teggi leen publicité yeeg. Temps baa ngi dem ak. Tel produit waruñu koo jaay ak.
Ki Yàlla. Lii la anglais bi di wax de.
Voilà.
Na never say never, bul wax jamais ni lii duma ko def jamais.
Man dama sox jamais sax, Aba. Aliou, tegal publicité ba journal commencé. Yoon kenn
Baan.
Sa nuyoo baa ngi bëgg a gudd de. Ndiaye.
Kon baax na, déedéet, déedéet, moom nuyoowul de, moom day expliqué. Moom nuyoowul parce que xam nga tamit fii. Ku fi nekk
Droit de réponse du yaa ko imposé ci xalaas.
Waaw.
Sama droit de réponse laa
Dama tudduma la, dama ne am na ñun ñett kenn ku ci ku yàq xalaas Ok, baax na, nan dem rek.
ba léegi tudduma la man aussi.
Baan, ba ci commandant yi.
Ah.
Ba ci ministre yeeg ay son excellence yi ngay dégg.
Waaw.
Fa nga koy nekkee.
Waaw.
Foofu nga ko nekkee.
Waaw.
Mais boo yeggee sa kër, da nga fay fekk ay yeneen son excellence.
Waaw, son excellence, waaw.
Yeneen excellence.
Ak généralement, waaw, fi Aba at estati fa laa bëgg a dem.
Ngay leeral. Waaw, yow li nga wax.
Fi Aba estati fa laa bëgg a dem.
Yaa ngi dégg.
Aba, bàyyil li ngay estati. Yaa ngi yëngal suñu kër yi.
Waaw.
Sooy dem fi ngay dem di ko estati, affaire bi day feeñ. Fi Aba estati fa laa bëgg a dem.
Baan, foofu de bu la fa yóbboon benn yoon.
Waaw.
Nga andi faak mari baan, incha Allah bu ñu leen woowaatee danaa la noonu baan mën ngaa toog, dinañ la photo vidéo la vidéo.
Ah, xanaa su la neexee nag.
Essence de marchandise la.
Léegi man ba
Da ngay tëdd ne sax ñu yore naan la baan.
Maa daal.
Waaw.
Yaag mari, il faut ngeen préparer léegi dañ leen war a vidéo.
Man Man mais nag man pour man, xam nga man dama indépendant, man dama bëgg indépendance. Boo tax man soo may dem damay fay. Dooy dégg gars yi su may laaj ku la solal ci télé bi, ma naan leen sama poos.
Waaw, yow am nga xaalis, xam nga ñun amuñu.
Do déedéet, aw ma xaalis. Li may liggéey nii su ma ci boolee loolu day yàqu.
Ah, ñun moom man.
Yow moo noo yow bokkul. Xam nga yow mu yaa ngi ca dëggantaan ga.
Damay ñaan. Xam nga man moom damay ñaan moom.
Non, liberté dafa baax.
Ma jaaxal.
Waaw.
Xam nga yow moom loo dugg maa nga ca. Damaa dégg ñu ne votel Aba, ma voté Aba, xaw ma nag voté gi lan la. Loolu ñuy wax nañ la votel, loolu pour lan la?
Waa Elicom la, donc ñooñu dañuy xool ñi nga xam ne ñooy yëngu ci réseaux sociaux ci Afrique francophone. Ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk. Am na ñoo xam ni ci culture la, am na ñoo xam ne ci affaire de jaay ak jënd la, am na ñoo xam ne ci affaire de Waaw, ku ci nekk ak sa domaine.
Sa domaine quoi.
Donc dañuy xool ñi nga xam ne ci maanaam Facebook bi, Instagram bi, ñi ci gën a fës ci wàllu ñu nekk. Donc dañ ciy def benn élection bu mag a mag boo xam TV5 lay amee. Doomu Afrique yi nga xam ne ñooy làkk tubaab yëpp ci la ñu nekk. Donc loolu moom ku ci nekk sa doomu réew bu ci nekk, parce que loolu da ngay def clin d'œil international. Te comme man li tax ma ci mën a bokk mooy dama waroon dem ci Parlement du Rire, ñu programmé woon ko. Donc seen ñi nga xam ne ñooy éléments yi waroon ñëw ci parlement bi, dañuy xool ñi nga xam ne ñoo ci ëpp vue, ñi nga xam ne dañ leen di gën a topp ci réseaux sociaux, ñu inscrire ñooñu. Donc bu ñu la inscrire sa waa dëkk nag ñooy def seen vote pour que yow nga mën a bokk ci ñi nga xam dañuy am raaya ñi nga xam c'est reconnu ah fu nekk ci àdduna bi, waaw.
Man de wote naa. Man dama la caa gis rek wote, man xaw ma sax lu ma voté.
Waaw, loolu moom am na solo lool parce que tamit buñ lay bàyyi xel ci Afrique, mooy dañu lay bàyyi xel ci àdduna. Donc te Afrique bu ñu nee seen doom kii bokk na ci ñi gën a xool, ñu gën a bàyyi xel, donc sa waa dëkk tamit faaw ñu accompagner la, gunge la.
Yow Premier jour bi nga toogee fii, lan laa la waxoon?
Ba mu waaw.
Premier jour bi nga ñëwee Futurs Médias fii toog première émission, nee naa leen micro yi kenn moomu quoi.
Déedéet, déedéet.
Fonce.
Wax rek.
Waaw.
Léegi nag wax ji ñaar la mooy Man woote naa.
Allez, fonce. Waaw.
La cay ruuse nu muy demee?
Léegi amul lu ci ruus suñ toll Li ci mën a ruus mooy man ñu jox ma raaya gi ma bég.
Non, dina am lu ci ruus nag. Déedéet, raaya kese.
Yow mi nga xam ni bëgg wala yéene nga sa réew jàmm ak sa ak sa drapeau réew nga bég ci.
Non, tubaab du joxe raaya kese. Tubaab du joxe raaya kese.
Bu ñu demee sama bio Instagram.
Tubaab du joxe raaya kese.
Waa déglu ma, man weñu kese taxu may woote.
Déglu rek ma wax la, ci bio ya Instagram wala Facebook présentation bi da ngay gis benn lien. Lien boobu ngay laal rek mu orienté la nga dem def sa vote, jàpp sa ñàmbur.
Man kay jaar naa fa.
Fii leen toog naan Sadio Mané ballon d'or, Sadio Mané ballon d'or, kenn voté lu ko.
Kenn waxul nañ sensibiliser, wax entraîneur yeeg joueurs yi nañ leen voté, kenn waxu ci dara. Dañoo toog naan Sadio Mané Ballon d'Or ba mu ñàkk ko, ñu naan ñàkk na ko, dañ koo xeex.
Aba doy na de.
Yaa ngi may dégg? Léegi fi ñu toll nii toog naan Aba du courage ak demal ñaan la yàlla jëf Nan dem voté ji.
Aba fixe.
Dem voté ji, man moom voté naa.
Sama xarit nga.
Waaw, fixe.
Voté naa.
Sama xarit nga.
Kaolack leen nekkoon démb ci Ousmane Thiam moomee. Ousmane Thiam.
Yow mii la ñuy wax nag yow la ñuy wax dafa doy nag fi ñu toll nii.
ak Awa. Waaw.
Yow la ñuy wax dafa doy ci Ousmane Thiam ak problème am yooyu da nga koy rek ne teg ko nële.
Non, Ba maar ba kañ ba suba wala ginnaaw suba.
Ba nit ñi dañ naan takk leen seen ay masque.
Waaw.
Raxasu leen ak seen i gel ak yooyu yëpp. Dañoo war a wax nit ñi xool leen yàpp yi ngeen lekk. Ban li xew ci réew mi mooy fas yi nii rey.
Yaa ngi ci réseaux sociaux.
Waaw kay.
Fas yi lan?
Fas yi nii rey di ko saaf muy nekk ay yàpp saaf ak yàpp dibi.
Déet, déet, waaye déet, déet.
Da may déglu rek.
Waaw.
Yàpp saaf ak yàpp dibi.
Fan?
Nu koy jaay nit ñi.
Fan?
Waaw.
Am na ci réew mi.
Sénégal gi.
Am na fi.
Waaw, journaux yi bari ñu titré nañ ko ak sa réseaux sociaux yi titré nañ ko bu baax a baax a baax a baax que ni fële ca Yaraax gendarmerie nationale dañ fa jàpp benn nit bu doon fees aw fas. Njaay bañ jàppee waa ji dugg ak moom biir këram, xool ca kër ga, ubbi frigo ba fekk fa ñaari bopp fas yàpp ndawal ga moom xam naa ni jaay nañ ko pare. Ca frigo ba lañ fekk ñaari bopp. Wa xam ko Njaay.
Njaay ngi ree.
Njaay bu ree.
Njaay ngi ree te wóoru la.
Njaay est-ce que Est-ce que jëloo ci ndam jëndoo ca ndawal la?
Njaay ngi ree te dara wóoru la.
Est-ce que Kumba jëndul ca ndawal la?
Dara wóoru la.
Njaay, est-ce que reeroo ci démb wala barki démb? Est-ce que cerewoo ci baase? Ah, doy na waar. Léegi nag bi gendarme yi Gendarme yi bi ñu duggee ci kër waa ji, ubbi frigo ba fekk fa ñaari boppi fas, ndawal la dem na te moom ñu ngi ko fekk muy mu rey benn ba koy fees.
Ba yekkale ca sax kay ci rajo.
Léegi nag bi loolu amee, réseaux sociaux yi ñu ngi ko doon bind, yenn journalistes yi ñu ngi ko doon bind, mais ñun jomee ñu ñoo jokk ak état major gendarmerie nationale ak waa DIVCOM.
Ay yaa ma doy.
Kan ci?
Yow da ngay dem ba ci source ba.
Waaw, moom moo looloo wóor.
La ilaha Te wóor.
Li naan xibaar yu wér. Te wóor. Ñu déglu capitaine Souka mu capitaine Diouf mi nga xam ni moom moo ñoom ñooy adjoint compagnie de Dakar la, ñoom ñi nga xam ñoo jàpp affaire yi.
Ayca.
Waaw, moo capitaine Mohamed Souka Diouf, adjoint compagnie de Dakar. Moo capitaine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la Ndoye Bane, na ngeen def, bàyyi nañ ci jàmm.
Waaw, moo capitaine, démb nag moom xam dañoo gis ni waa gendarmerie compagnie boo Dakar dañu jàpp ay nit yoo xam ne dañ doon rey ay fas, yàpp fas di ko jaay. Mbir moomee nu mu demee, moo capitaine?
Waaw, donc maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu seen auditeurs yëpp. Maa ngi nuyu waa RFM émission xalaat. Démb mesures yu bees yi ministre de l'intérieur joxe. Dañoo yokk pour yokk kaaraange ci xeex Covid 19 bi. Dañoo amoon ay patrouille yu ñu doon def biir Hann, ñu ngi koy defee ci quartier yi nekk responsabilité gendarmerie bu da campagne dak gendarmerie bu Dakar yëpp. Patrouille boobu nag ay éléments yu légion gendarmerie d'intervention, ñu koy gën a woowee LGI, ñoom ñoo nekkoon boori géej gi. Ci ngoon si. Ñu rombee boori géej gi, ñu gis fa ay traces deret yu doon tuuru, couleur bu xonk la ñuy wax pour gën a yem ci li ñu xamagum. Yu doon tuuru doon dem ci boori géej gi. Après ñoom ñu dugg intervenir pour xam exactement la xew foofu noonu. Ci lañ gis benn waay bu doon rey ay bu doon rey benn fas. Rey benn fas ba pare commencé di ko defar.
Di ko fees.
Woo waa brigade di ko fees, waaw, di ko fees. Ci lañu woo waa brigade bu Hann. Ñu ñëw fa, commandant brigade bi. Ci guddi gi ñu def li ñuy woowee perquisition. Ñu fekk fa ay ñaari bopp fas yu bokkul ak bopp bi ñu fekkoon déjà ñuy rey ci frigo.
Waaw.
Ci loolu daal enquête bi tollagu. Fi mu toll nii ki ñu jàpp nag moom am na ñaar ñu ci jàpp ci enquête lañ tollagu, mënaguñu wax ci benn ci seen tur wala ci léegi lañ def wala léegi lañ def.
Waaw. Kon daal kenn ki daal fekk ngeen ko mu rey fas yi ba koy fees.
Waaw, fekk nañ ñuy rey fas ñoom bay fees, der ju bëri ji génn ci biti.
Bi ngeen demee fekk ko muy fees, bi ngeen ko jàppee benn nit la woon.
Waaw, fu mu benn nit lañ fi fekk ak keneen ko doon jàppale.
Ca kër ga fa mu dëkk, fekk ngeen fekk fa yeneen i bopp fas yoo xam ne.
Moom fa mu dëkk la ko doon defee, fa mu dëkk la ko doon defee. La nga koy defee bañ duggee ci biir lañ fekk ci frigo bi. Yeneen ñaari bopp fas. Ñu wane ne au moins kooku reyagum ne ñetti bopp fas.
Kon yeneen ñaari bopp fas yi ci biir frigo bi ngeen ko fekk.
Ci frigo lañ ko fekk.
Ah, kon xanaa ndawal lool moom jaay na ko ba pare kon xanaa.
Fi mu toll nii daal ñu ngi ci enquête boo xam ne mënaguñu wax ndax jaay na ko wala jaayu ko.
Waaw.
Avec les services vétérinaires et autres dinañ jéem a xool ba xam. Ndawal li mu yor foofu yëpp ndawal lan la ak fan la ko daan yóbbu, ndax moom boucher la wala lan la. Parce que li ñu xamagum ci moom, moom du boucher.
Du boucher.
Kon mu doon def ba fu mu doon yóbbu fa moo tax mënaguñu wax ndax jaay na ndawal wala jaayul ndawal. Mooy woo population yi. Genre yooyu noonu waru mën a nekk ci koñ ba jeex teg di kenn doo gis, ndax deret yu wàllu xonk luy génn chaque jour ci kër. Wala ndox muy génn ci kër moo xam naa ne ñàkk koo gis. Bu dee aussi dañoo ragal ku leen tudd wala ku leen ci kii, amul benn njàkkeer guñ ci am.
Gendarmerie nationale, police nationale, yéen ñëpp lañ fi nekkal. Am na numéro yi fi nekk yoo xam ne ku ci woote, dinañ la mën a exactement léegi lii ngay def te doo ci feeñ. Incha Allah ñu ñuy ñaax population bi yëpp, Sénégal yëpp, ku ci gis loo xam ne peut-être yaakaar nga ne mën na yóbbu réew ci loo xam ne du noonu, nga contacter service sécurité yi nekk ci réew. Jërëjëf Ndoye Bane.
Merci beaucoup mon capitaine.
Voilà.
Defe naa nii nga ko bëggee woon de.
Nii de la leeree moom tarkal la da ngay xaw ma lan kii xaw ma lan mooy raaj mooy ruuj ba ci biir ban ba xaw ma moom day ruuj ba ca ban ba.
Nuur
Waaw moom day nuur ba ca ban ba donc mais nag lii.
Noor ba ca ban ba. Waaw.
Ban il faut que nit ñi xam ni. Luy xew ci sa biir fi nga dëkk.
Waaw.
Nga ciy am sa xel mu ñaar. Da ngay woote. Nga kalaame. Ñoom ñu ñëw te doo ci feeñ. Xam nga tamit lii wóorul.
Doo ci feeñ. Mi ngi koy wax, mi ngi koy wax.
Léegi man ñaari problème laa am. Benn mooy déjà ndax yàpp fas dafa araam. Pour commencer. Ndax waras na koo lekk am déet. Beneen bi ci topp mooy ndax da ko doon jaay. Ay laaj la rek. Parce que li jënd fas jënd na xar.
D'accord, mais loolu enquête non moo
Te su ma juumul fas a gën a seer xar.
Waaw.
Léegi lu mu doon doyee ndawal googu, ndax da ko doon jaay?
Est-ce que da ko doon, est-ce que daaw sàcc fas yooyu?
Bu fekkente ne luñ ko saraxee loola wala lum ko ay sacrifice ak yooyu, donc rabu àll moom waree su ko rey. Xam nga réew mu ñuy sànq ay kooba, yaakaar naa sànq fi fas du coono, du mbetteel. Nañu xool ndax d'abord da ko doon jaay, yàpp la bu mu doon jaay. Bu weesoo loolu nag, ñiy wax yàpp fas yaa ngi ci marché bi, ñi ngi ci marché bi, est-ce que waree su ko lekk?
Waaw. Njaay Njaay, ba nga juddoo ba léegi fii Sénégal, seen kër mosuñu la faa taajal yàpp
Ñaara nga ca.
Non mais kii dafa neex.
fas.
Déedéet, non, d'accord na.
Waaw, léegi nag loolu ñun ñi nga xam ne
Mais léegi ndax yàpp fas daa araam ci l'islam?
Loolu loolu ba ay jullit
Ñun ay jullit lañu wala doomu aadama bi nekk ndax dafa araam?
Waa Aliou Ba yow bul bind de.
ay jullit dong nekkuñu ci réew mi.
Waa yow bul bind.
Waa ndax ak ku fi mën di nekk rek, ndax yàpp fas daa araama lekk?
Mais waaw
Benn ñaareel ba mooy ndax da ko doon jaay. Bu dee da ko doon jaay, lan moo tax? Gis nga baan am nañ situation yoo xam ne buñ ci deful ndànk, c'est comme xale bu jigéen bii ñu ne dafa am benn agent croix rouge xaw ma volontaire bu ko violé.
waaw.
Wax ji taq na suuf torop. Xaw ma la ca biir a biir de, mais li may dégg mati ak ni mu demee taq na suuf torop. Xaw ma waa ji, xaw ma fu mu cosaanoo, xaw ma xale bu jigéen.
Ah mooy ci affaire corona bi.
Affaire corona bi wax ji taq na suuf torop torop.
Loolu jar naa lijjanti.
Dégg naa mandat dépôt nañ ko, def nañ ouverture enforcement judiciaire, mais wax ji taq, bu dee man li ma jot ci info noonu la mel, wax ji taq na suuf torop.
D'accord. Ah, yàpp yu Njaay.
Mooy comme lii également. Waaw.
C'est que daal Sénégal fii dañoo judd, nga judd, ma judd, ñeneen ñiy déglu judd, gis ni fekk ñu ni yàpp wii lañ fiy lekk.
Waaw, loolu am na.
Yàpp fas ña ngi koy lekk Sénégal, kenn musu koo dégg.
Waaw, loolu
Ña ngi koy jaay Sénégal, kenn musu koo dégg.
waaw.
Kun ko fekk nag nga koy rey ba koy fees.
Ñun liñ fi am baan ñun liñ fi am ci yàpp buñ ci
Sénégalais xamul loolu, dañ lay jàpp. Su doon Cameroun la
Dafa am fu ñu
concentré woo.
duñ ko jàpp.
bind ci kii bi loi Sénégal que bu kenn lekk yàpp fas.
Ndawal yii la ñuy lekk, am na ndawal fu ñu bind que ni ndawal yii la ñuy lekk Sénégal.
Ah d'accord, loolu la.
Ma ne liñ fi am ci yàpp buñ ci concentré woo mënuñu ko jeexal.
Waaw.
Ginaar, copine, bëy, xar, nag, gileem buñ ci concentré woo rek.
Ah man daal li may bañ mooy xaw ma waa ji xaw ma daal di jàpp rabu àll lu toll ne fas moom di ko ren di tër nga xam ne waree su ko def, loolu moom ànduñu ci. Xëy na buñ koy
Waaw, ñuy
Baan kii
topp loolu
remercier bu baax a baax la gendarmerie nationale ak surtout waa DIFCOM, commandant Faye. Déglu Ndiaye, kii nii mosoon na fi ñëw. Waa ji nga xam day dugg biir Mbuur, xool borom fas yi ni la da ngay jaay këriñ wala nangam, nga ne ko waaw, mu wax ak yow daa ne la xaaral ma jëndi boisson te ñëw fay la, jënd ñaari butéel boisson def ca dog, jox la benn bi nga naan. Soo naanee nelaw, mu laal mu say poos, nangu li nga yor yëpp. Mais nag bii paa dafa juum, jël drogue ba, jël ñaari butéel juum, jël bañ dorogee la jël moom naan ko.
tey mu dee de.
Déglul Njaay.
Man Mbuur laa dëkk fii, waaye daa am benn bis may jaay këriñ dajeeg moom, dégg nga, mu daal ne ma borom këriñ, këriñ gi day jaay, mu ne ko waaw. Mu daal di ñëw ba yegg si, daal di ne ma voilà. Léegi booba taa boobu maa ngi jaay ba desee ñetti saak këriñ, booba naaj bi tàng na, may ñibbi. Mu daal ne ma man dama am commande Saly, so ab hôtel, benn hôtel daal moo ko yónni foofu, mu ne daa soxla luy tolloog 20 saak këriñ ak juróomi bari koy mat. Ma ne ko mais man jeexal naa lii, ñetti saako rek laa damay ñibbi nii. Mu ne ma non, man kay damaa bëggoon a boo tubaab bi mu ñëw, su ñëwee fii léegi bu ngeen wax mu jël sa numéro téléphone, boo lëgee nga mën koo indi. Ma ne ko non, man daal loolu duma ko mën a xaar. Mu ne ma xaar rek ma woo ko mu ñëw léegi, xaar ma woo ko téléphone, nañ xaar. Booba ci côté stade bi, stade bii ci biir Caroline Faye, ñu wéeru nii ci stade bi. Mu daal mu ne ma may ma ma ñëw, mu daal dem ci bitig bi, mu jënd fa, mu génne fa ak ñaari mbuusi boisson. Bi mu ñëwee mu toog, ñu taxaw, mu daal ne ma ndax di ngeen naan naan, mu daal may jox, jël benn daal koy naan. Bu ma ko naanee foofu laa tëdd nelaw. Mu daal yulli sama poos, Ba mu set mu daal di dem. Ma tëdd foofu nelaw ba ay xam ne ay nit fa romb yee ma, ma jóg. Bi ma jógee ma yeew gis sama saret bi di wëndeelu ci mbedd mi. Ma daal jóg dàq dem. Surtout ma làmb sama poos gisuma dara. Léegi nag ñu demaat ba nga xamante ni bi ñu demee ba xam ne presque ay côté dem yàgg tuuti. Benn bis may jaay këriñ ba fekkaat ko ci benn pàkku mat muy attaayal kooku. Ma ne ko xanaa kii sama waay fi la riir nii daal may dóor. Daal nag may accusé, ma ne ko man xàmmee naa la. Yow boo duggoon ci biir ndox sax xàmmee naa la. Foofu lañ ko jàppee maag chef de quartier bi nekkoon foofu, ñu yóbbu ko police bu Mbuur. Dégg nga ni ñu ko yóbboo police bu Mbuur, ñu téye ko fa, mu ne mën naa fay li mu ko jëlal, mën naa ko fay. Ñu ànd ak moom daal di dem seen kër. Mi ngi dëkk ci côté police jàmm gan bu Mbuur bi, foofu la dëkk. Seen kër ak police jàmm gan bu Mbuur bi ñoo dende. Waa ji si la sant. Dégg nga biñ ñëwee ñu gis yaayam gis magam. Biñ ko waxee mu yaayam ne man kii mënuma koo fayal. Deewoo ngeen dem ngeen tëj ko. Biñ ko tëjee biñ toogee ba ay quelques mois ma gisaat ko muy wëndeelu ci, ma déggaat ko muy wëndeelu ci dëkk bi. Ba am benn bés nag mu dem benn dajeek beneen borom saret, mu jënd fa ñaari boisson. Bi mu ñëwee nag da koo jaawale jël moom ba affaire ba nekkoon naan ko, waa gendarmerie kepp yóbbu, ñu yóbbu ko gendarmerie. Bi ñu ko yóbbu gendarmerie fa lañ ko jàppee. Te léegi tay fi ne nii ñu koy libéré mu ñëwaat na commencé naa tëj dëkk bi. Fi mu nekk nii delluwaat na ca mu ne nam moom daal loolu mooy liggéeyam, mu fii la ne Mbuur di tas Mbuur di loolu rek mooy liggéeyam, topp borom saret yi di ko di leen jox ba ay kii. Police nag li ma jaaxal nag, saa yu ñu ko jàppee dañ koy libéré, moom saa yu ñu ko arrêté dañ koy libéré, dañ koy libéré, moom du fa yàgg, 3 fan la fay def ñëwaat nekkaat ci mëninam. Ñu nag jaaxal nañu lool.
Kon kooku ma nga ca loxoy yoon.
Ma nga ca loxoy yoon. Est-ce que libératul? Parce que du fa yàgg de, moom du yàgg ca mbir ya. Njaay, suñu fi temps bi mayee ñu dem Pout.
Lu xew Pout?
Waa ji daal da doon labat benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen ba fa mu dëkk nag dañ faa luye ak fameem. Xale bu jigéen bi bàyyi ko ni ko nobatuma la, di génn keneen. Mu dem, xale bu jigéen dem restaurant ànd ak frère am. Far yu ñu bàyyee gis ko mu toog ak frère am. Xam naa mu njort ni Copain am la wala xawma lan la, mu dem taal kër ga.
copain la. Fa mu dëkk.
Kër ga fa na.
Fañ luyee ñoom. Jox ñu ñu déglu.
Ci sama kër fii ci Pout. Waaw, bon, dama am benn kër bu ma doon tabax, presque pare na. Léegi nag comme dama ko yàgg tëj, tuxooguma ci woon, ma mettroon ko en location à un certain Habib B pour une durée de 6 mois. Donc bi ñu waxtaanee ci condition contrat bi, après mu ñaan ma pour ne bañ a am arriéré par le 15 la bën di fay, ma nangul ko ko parce que jaboot bu nekk jaboot nga. Donc ñu commencé ci loolu. Man bi ñuy kii waa ji sax jotuma ko gis, par téléphone rek la ñu wax, mais dem naa ci kër ga toog ak jabaram, vraiment ñu nekk ay nit ñu simple, parce que boobu moom jabaram la, sëram ak ñaari doomam. Donc démb ma tëdd di nelaw ba ay 2h40, ñu woo ma téléphone ne ma: "Mami, waaw, dañoo lakk chambre parent bi ci kër gi." Ma ne ko: "Luy loolu?" Parce que boobu ci ay nelaw laa nekkoon. Donc ci laa tiitee jug taal sama oto ak sama frère ak sama beau frère, ñu dem fa aux environs de 3 heures, parce que bokkuñu koñ. Koñ bi sant yàlla la tudd, mi ngi nekk ci garage bi, mooy première maison après station bi. Donc bi ñu demee dugg, la maison était méconnaissable parce que chambre parent bi c'était réduit en cendres te c'était bien équipé, chambre à coucher et tout, dafa tàkk ba dem ci salle de bain bi. Donc après ñoom ñu expliquer comme quoi que ni xam nañ ki ko def, parce que waa ji, il paraît que moom locataire bi, sëram bi fa nekk, waa ji daf doon génn ak moom, ñu bàyyante ci ay comportement, parce que waa ji il paraît que day mandi, un certain Préra la tudd. Donc bi mu bàyyanteeg moom, waa ji ne moom du bàyyi, ne guddi gi ñu dem resto tase faak waa ji ba gis sax li mu sol. Waa ji bàyyi leen fa ndànk, taal daasiyaam, ñëw gaare ko ci beneen kër, mur bi dugg toj vitre chambre parent bi, sotti fa essence, daal di sànni flamme, kër gi jàpp. Donc ci beneen yeneen chambre yi, seen benn grande sœur bu fa ñëwoon mu ngi fa woon ak xale yi. Donc ñoom saxaar bi rek moom moo leen kii. Après ñu commencé yuuxu ñoom it, puisque waa ji ñàkkul ne dana leen menacé, ñu gis ko ci resto bi ñu nekkoon, gisatuñ ko. Ñoom nee na ci lañ génnee ni dañuy ñibbi si topp ko. Nee na bi ñuy ñëw ba si garage bi lañ tase Waa ji ak oto muy dem. Instant boobu ñu dégg yuuxu yi, ñoom it ci lañu dawee ñëw ubbi kër gi. Donc kër gi yëpp nekk saxaar. Ci la voisin yi génn daal di leen jàppale ñu fay. Ba nii ñuy wax ak yéen nii, mur yi mu ngi tàng jër. Donc ñun bi ñu woowee ñu egsi, fekk ñoom it woo nañ gendarmerie, fa lañ fekk gendarmerie. Actuellement nii ñu ngi def plainte au niveau de la gendarmerie, di wut huissier tamit pour ñu def constat bi. Yi daal ñu ngi koy teg ci yoon. Léegi di xaar tamit lépp lu ñu yoon may ñu jël ko. Ñuy gën a ñaaxaat sama bopp, di gën a ñaaxaat nit ñi ne ñun ñi Yàlla nattoo ñuy jël sunuy alal di ko luye nit ñi. Vraiment am na benn gëstu bu bari bu ñu war a def ci nit ki, parce que tey jii, d'après les dires, lu bari découvrir nañ ko loo xam ne peut-être nëbbatu woon nañ ci comportement nit ñooñu, parce que tamit nit ko lucide du jub. Am na yenn nit yoo xam ne doo permettre ñu lay fréquenter ba ngay am ak ñoom yenn relation yi.
Collection parfum de classe BAS, KSS Trading, Kër Serigne Saliou, borom bazin BK Goldie ak établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.
Allô, président de la République, président du gouvernement Colobane ak Sandaga, président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Wis ma de ba xaw naa yàgg tuuti. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam ñamaat fi nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku la waroon nag wala woote. Salaamaaleykum, kooku?
Allô, oui, ça va?
Oui, ça va, kooku la?
Bien, merci. C'est le gouverneur de Dakar.
Tur bi ak sant bi laa laaj.
Alassane Sall.
Très bien, monsieur Alassane Sall, gouverneur de Dakar. Monsieur Alassane.
Oui, ça va?
Monsieur le gouverneur, lu waral sa woote ci palais de la République ci heure bi nu toll nii?
Voilà, je peux avoir le président.
Le président est actuellement occupé.
Il n'est pas disponible en ce moment.
Non, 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 il n'est pas disponible.
Ok, d'accord. Voilà, kan laa mën a transmettre suma message pour mu mën cee jot?
Man mi.
Ok, voilà, monsieur Sow, ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Bien, voilà, nee ko daal message bi nga xamante ni moom la jox ministre de l'Intérieur.
Yeah.
Ministre de l'Intérieur yëkkati teg ko ci sama loxo fii ci Ndakaaru.
Waaw.
Nee ko ñu ngi koy doxal ci na mu waree.
Waaw, doxal comme.
Désormais, à partir d'aujourd'hui, je l'ai bien dit, j'ai bien dit aux populations que ni rassemblement yëpp dañ koy interdit.
Ah. Comme yan ak yan?
Daje ci plage yi, c'est terminé, amatul.
Ah.
Daje ci boîte de nuit yi.
Ah.
Nekk fee di sibiri ba birbira patiba, yooyu yëpp, seen musique di woddoo seen sérinal yooyu. Interdit nañ ko.
Ah non, non, du seru naa li de, monsieur le gouverneur. Kii la.
Non, si ay jalgati interdit nañ ko.
Beeco laay laay la, beeco laay laay, dëgg dëgg nag, beeco laay laay.
Non, écoutez, écoutez, baara mbay bëkkate bëkkate yi ñuy organiser sabar yooyu yëpp, c'est interdit.
C'est interdit.
Salle musculation yi nga dangal ko ba mu ne foot, yooyu tamit c'est interdit.
Ah, pro nawetaani football yi.
Nawetaani football yi, terrain kuñ ci fekk dañ la dóor ay lacrymogène, fu la neex jaar, c'est interdit.
Soirée discothèque yu bombaas yi.
Soirée bombaas yeeg reggaeton yeeg piscine party yooyu yëpp c'est interdit.
Ah ah.
Ku ko ci respecté wul nag, yoon dina dal sa kaw.
Mais xanaa nag nit ñi am nañ droit dajale seen biir kër añ wala reer.
Añ beeg reer bi, kenn ku ci nekk désormais à partir d'aujourd'hui, bu ñu toggee añ ba pare, ki nga xamante ni mooy togg añ ba na jënd ay platam yu mat, na seet nombre bi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër gi.
Ah.
Ñu tibbal leen, kenn ku ci nekk ñu jox la plate, nga dem toog à côté nga añ.
Kon de kër géwël yi dana bari palaat.
Non, kooku waa loolu yëpp amul, dañuy wax rek ay kër géwél yi ak affaire yooyu, parce que mesure de prévention coronavirus la.
Ah.
Situation bu excès, dañuy seet nu ñu lijjante situation pour mën fee jóg.
Waaw.
Affaire u ngéwél ak affaire u lawbeek affaire u toorodo yooyu yëpp amatu fi.
Jërëjëf, monsieur le gouverneur.
Dajaloo toog ci benn bool di tibbandoo di sexandoo wóorul, parce que kenn mën na jóge fële ñëw dugg fa, bu ko defee lépp njaaba njale, bu keroogee affaire bi ngi gën a yokk.
Waaw, ndax teraanga Sénégal moom bu añ jotee dañuy woote ñëw leen añ, ñëw leen añ.
Mais loolu taxut teraanga Sénégal jóge fi, mais nañ koy organiser, kenn ku ne nañ la tibbal plate nga dem toog à côté nga añ.
May ga yeeg, may ga yeeg.
May ga yi tamit, kenn ku ci nekk nañuy yaatal di def mooy limité ñi nga xamante ni ñooy dugg ci may ga yi.
May ga bi saafee omelette lu mat 10 fan nag, dëwlin ji lu mat 10 fan mu koy saafee omelette.
Parce que ñemewul yenn tàngaay yi quoi au fait.
Monsieur le gouverneur.
Waaw, parce que lépp lu tàkk rek, bu xasee ba tàkk ba bax rek, virus bi day daw, day dee.
Kon ñun tee na Monsieur le gouverneur.
Mais dajaloo bi. Ah.
Léegi kon tee ñoo baxal nit ñi.
Baxal nit ñi, xanaa yow vampire nga wala ci lan nga?
Ah déet, damaa
Su fekkee zombie nga, nga wax ñu. Gaawal coupé ma gaaw. Non, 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 parce que du ma wax ak yow. Su fekkee da palais bi vampire daf fee am, jox ma président gaaw.
Comme lu tàng kay.
Non, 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 déedéet, monsieur Sow, say affaire jar naa xoolaat. Yow, est-ce que amoo benn bët ci ndong? Parce que loolu wóor.
Wut ay
Bu ñu demee, déedéet, déedéet, baxal ay nit, loolu fekkee dafa war a am ci palais bi, que yow palais bi ku fi dee yaa ko
Monsieur le gouverneur.